Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, triste nouvelle pour le monde de l'art et de la culture, particulièrement celui du cinéma, est en deuil. Artiste bi nga xamante ni si ne mu ngi wuyoo si turu Halima Gadji, ñu gën ko ràññee si série Bété Bété, mu fay wuyoo si turu Dégén, moo ñu quitté léegi. Xibaar bi nag léegi lañ ko jot, mu nekk lu triste, lu doy waar, lu yéeme, lu yéeme. Waaw, monde cinéma bi yëpp ñoo ñaax ñi ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko, yërëm ko te xaar ko àjjana. Yoo xam ne métti na trop, métti na trop bilaay. Ñi ñaan Yàlla rek, Yàlla jéggal ko, yërëm ko te xaar ko àjjana. Ndeysaan, ndeysaan.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا.